Waa asalaamaaleykum waa Diayane TV, seen émission ndaje ak Maysa Diarra Faye, madame Mboup. Tey jii damaa ñëwaat di leen présenté. Tey nag damaa génn fu bees tàq, tubaar fakàlla macha Allah, ndax sama émission yi yëpp gis ngeen ma sama invité jigéen ñi laa ko doon def. Te jigéen ñi nag fu ñu amee góor ñi dañoo war a am, ndax góor ñi tey jii damaa indi Jay Ñing ma njéeme sekk mi ci am gaal ñàkkum jigéen mi ci puus ak sama saas mi ci para. Bu loolu passé mi ni sama rakk ju góor ji Muso, ku ne xam na ko, muy Musa Njaay, doomi Saar Njaay ak doomi Ndey Daaro, xale bu baax, xale bu silwise, xale bu gëm boppam, tubaar fakàlla macha Allah, comme Jay rek, xale sama rakk ju baax gëm boppam. Ku ne xam na Jay mooy kan. Jay fu mu génn, fu mu toog, bu wax bu toogee ba jóg sax, fu mu nekk rek jàmm fay am. Ma taamu ko tey jii nag sama rakk ju góor ji nag, te defaluma ci benn, mënoon naa ko woo mu naa man demee na nii wala demee na naa. Kon Jay ñi nga mën ngaa nuyoo ci bisimilah. Jay, demal.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di bëggee tamit ñi niy seetaan émission bi bu baax a baax, Diayane TV, di leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax, ndax nit ku nekk fi nga dëkk rek ngay tiitaroo di ko sagoo tamit en plus. Bu demee nag ba lu mel ni am fii, ñu fiy teg ay émission yu am solo. Kon jàpp naa ne ñi koy seetaan di dagg seen temps di jënd seen paas di ko seetaan tamit, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw Moussa, kon yow mën ngaa présenté wu dugal Moussa Ndiaye.
Salaamaaleykum Diayane TV, maa ngi ziar ñëpp, képp kuy seetaan émission bi. Waaw, di bëgg ñu koy gën di seetaan, di gën a suivre quoi, te nit amul lu dul fi mu nekk, fi mu dëkk, te ñun suñu gox lañu tiitaroo. Di ziar ñëpp, di kontaan ci émission yi. Wax dëgg Yàlla rafetlu nañ ko lool, di nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, xam nga, di wax ñu koy gën a suivre parce que ñun Diayane rek lañ am.
Loolu am de.
Diayane rek lañ am, moom lañ tiitaroo quoi.
Bu développé ñëpp bokk ko de, incha Allah.
Noonu la demee nag, ñu ziar ñëpp.
Waaw, kon baax na, ñuy bégee rek bàyyi Mohamed Sarr borom télévision bi ak suñu technicien. Waa Jay ñi nga tey ji émission bi du yomb ndax damaa boole célibataire, dégg nga, ndax yéen li ngeen di sànni célibataire yi dafa bëri. Ah Jay fi mu toll nii ku ne xam ne Jay ni fi mu toll nii mu ngi ci deux femmes. Ah aaw ak ñaareel, gëm boppam. Te defe naa ne est-ce que sax Jay mi dina yem ci deux femmes? Ah ndax Jay dafa man boppam, gëm boppam, ku ne xam na koy Jay. Jay du dugg lu ndaw. Jay mooy xale bi nga xam ni mooy li xale bi rombul dara, macha Allah laf cat. Waa Jay, léegi tey yow ñu ubbi la émission bi rek, dañoo bëggoon tey jii, xam nga fan yëpp maa ngi ci jaar ci jigéen ñi, di wax jigéen ñi kenn ku ne nga gën a respecté say goro, jeeg ju ndaw ji, di leen respecté seen jëkke yi, di leen respecté seen boroom kër yi, ndax seen boroom kër yi ñoom itam lépp ñoom la, dégg nga. Yow di wax rek bi nga maanaam yow Jay, lan nga ñu indil tey ci gone ci jeeg ju ndaw ji, ndax fan yii yëpp yéen la ñuy sànni xeer nag moom góor ñi la ñuy sànni xeer. Yow tey loo ma indil ci jeeg ji?
Waaw, Avant tout d'abord maa ngi sant sama ñaari soxna yëpp ah.
Yéen a këram. Waaw.
Maa leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Loolu am de.
Te xam ni foo tudd góor fu ne di nga fa tudd jigéen. Te foo tudd jigéen fu ne di nga fa tudd góor.
Loolu am.
Ndax ñun ak ñoom la Yàlla boole.
Dëgg la.
Yàlla sàkku leen rek ngir baleen ci seen adduna bi ñuy dem.
Dëgg la.
Yàlla tamit sàkkul góor kase pour ba ko ci àdduna bi muy dem.
Loolu am.
Dafa sàkk jigéen, sàkku góor. Ni bëggante leen, ngeen takkante.
Loolu am.
Ndaxte ñu mën a yokk xeet Seydina Mohamed.
Loolu am de.
Ndaxte loolu rek moo nu yëkkati. Waaye da nga wax lu am solo may sa.
Loolu am.
Maanaam suñu borom waxuñu ñu am benn femme, waxuñu ñu am ñaar, waxuñu ñu am ñett, dañuy am leen ñeent.
Loolu am de.
Ci ku ko man.
Te bu ngeen ko amul jigéen di làmb de.
Waaw, te pare mu ni ba leen ko amee, da nga leen di tolloore.
Loolu am.
Waaye da ngay gis jigéen bu xamante nii lam war a def du ko def.
Loolu am de.
Du ko def, day def lu xamante ni lii nii kat dama ko war a def. Du ko def, di nekk fi yeneen yu ko neex ak yeneen détaillam.
Dëgg la.
Ba tey Yàlla def ki ko Yàlla booleel, mu bëgg ko, muñal ko, yërëm ko.
Ak keneen. Dëgg la.
Fonk ko, respecté ko, di ko jox wàccu waayam ba mat sëkk. Te kooku du ko xam.
Loolu am de.
Nit ku nekk nag nit nga mën a doon.
Dëgg la.
Ndax tey nga dem gisaat keneen.
Waaw, loolu am.
Takk ko. Léegi yéen seen xel mu ñaaw ak seen xel mu gàtt.
Ñu jigéen.
Da ngeen di jàpp ni kii respecté wu ko, kii dafa jeng, kii dafa féete côté bee, fekk booba demeewul noonu.
Dëgg la.
Ndax nit ku nekk ki la Yàlla booleel, ki nga fekk kër ndeyam ak kër baayam nga takk ko.
Dëgg la.
Laaju nu la si dara.
Ndax tey jii nii sa doom ji nga jur, buñ la fekkoon mu toog ñun la ay milliards a ngi nii jaay jaay nu ko.
Dëgg la.
Doo ko jaay.
Mukk, xalaatoo ko sax.
Kon ki nga mën a jël maye ko si farata Yàlla su noonu moo xamante sëy rek moo ko waral.
Loolu am de.
Te koo bëgg doo ànd ak moom.
Loolu am de.
Yéen nag da ngeen a war a gën a mën a xoolaat seen doxin, en plus ngeen xool tamit ni ngeen di nekkee ki leen Yàlla booleel.
Dëgg la de.
Ndax nit boo ko respecté day xam ne kii respecté na ma, fonk na ma te jox na ma sama gëdd.
Baye Fallou Mbacke sax ci raw de, ndax nu naa xotti, nu naa dafa gëm sañse. Te su xottee defe ne bu Fallou Mbacke ñëwul rek kenn ñëwalu ko.
Waaw. Waaw.
Ah.
Moi waaw, kookoy mois bu couture tamit sëñ Fallou Diop téer la, maa ngi koy bëgg bu baax a baax.
Voilà. Xam nga yow jeey jeey Ah, yow jeey fi mu toll nii, yow ku la xam-xam ni dangaa bëgg sañse, say jeeg heure boo ñëw da nga lay indil lu bees.
Maa ngi jégalu ci pub bi nag ah.
Ah jeey, da ngay indi soow ardo. Yow jeey, am na ñoo xam ne sax dañuy foog ni maanaam ndax yow soo génnee soo fekkee ñaar ñuy coow dërëm, dégg nga, nga génne junni faj. Léegi am na ñoo xam ne bu nu gàttee xel dañuy foog ni genre samba àllaar yooyu nga fekk ni yow loolu ngay doxalee sa kër, dégg nga, ndax yow da ngay ñëw fekk sa waa kër toog, yaa ngi dégg, nga dem ku ci nar a wax ay junni nga génne, nit ñi ko commencé ca yow foo nekk kenn du fa ñépp. Bu loolu paasee, Moussa Ndiaye tuuti may ñu foofu tuuti, ndax Moussa Ndiaye ku ne xam na ni gars yu bari ñu ngi koy sànni xeer naa Moussa Ndiaye daa war a takk jabar. Moussa Ndiaye lan lay xaar ci yow? Abdou Fall jàll na fi. Ah yow Moussa Ndiaye, yow lan mooy sa temps ba nga toog ba heure bi ne yow itam nag looy xaar?
Waaw, loolu dëgg la, man waruma takk soxna parce que at yi yàgg na fa. Mais benn instant ñun ñoo ngi déglu suñuy kilifa, xam nga. Su ma la waxee tey jii dina nekkuma kenn sax doo gëm.
Déedéet kay.
Barke yonent bi.
Ah.
Te loolu def na ay at.
Wax na ma ko de waaye man góob
Ak Saint-Valentin bi.
Def na ay at.
Wax na ma ko de waaye man góob ma ko.
Billaahi wallahi taalaahi, def na ay at.
Ah.
Mais sama papa doon si waxtaan ak moom, si waxtaan sama yaay. Dan ma laaj koo bëgg.
Dëgg la. Dëgg la.
Ma ne wax dëgg Yàlla choisir wu ma kenn.
Loolu am de.
Ba tey jii sama papa waxtaan na tamit.
Dangaa war a choisir nag Moussa.
Waaw, loolu dëgg la, mais takk jabar man jàpp naa ni di nga at yi des toll.
Ah.
Mais bu jotul rek du am.
Ah waaye day jot nag léeg-léeg, parce que nag yéen itam nag xam nga lan moo yàq célibataire yi? Célibataire dañoo bëgg a jël fii, nekk fii di wuti jël, nekk fii def naa xam nga am boo nekkee ni surtout Saint-Valentin bi boo toppee gone jigéen ñi, yaa ngi dégg, tey ji nga paase fii, suba nga paase fee, loolu yow Moussa loolu dalay tardeel.
Amuñu jom.
Gone góor nañ takki jabar nag.
Loolu dëgg la. Mais ñun doxewul noonu parce que ñun ñoo ngi suñu liggéey, gëm ko trop, topp ko di liggéey.
Non.
Macha Allah, liggéey moom il faut nga am ko jox nag yow itam nag.
Liggéey tamit dëgg la, waaye nag liggéey moom looy liggéey liggéey il faut que nga am ko xamante ni boo liggéey ba wàcc sonn mu toppatoo la, defal la entretien général.
Loolu am.
Pas liggéey boo xamante ni da ngay liggéey bu dee liggéey Waaw, bu dee liggéey kay nit ñi ñëppay liggéey.
Jox yaay papa. Ah wax dëgg Yàlla
Non, Mousso déglu ma.
Demewul noonu. Jigéen ñi ñun lañ fi nekkal.
Ah.
Yaa ngi dégg.
Waaw, boo xamee loolu nag takkas gone yi.
Góor ñi Non, di ngeen takk bu soobee suñu borom ngeen takk takkat takkat si kàttan suñu borom.
Am sorry.
Xoolal, xam nga takk takkaat li mu wax nii, xam nga jigéen ñi li nga wax léegi da nga ñun jigéen ñi dañoo ngaa xel, xam nga dañ ne la wujje, maanaam soo jàppee yow la sa jëkkër gën a nopp rek, barke yonent bi chaque jour loolu ngay gis. Waaye soo jàppee ne sa moroom moom la gën a nopp, maanaam li nga xool rek moom ngay gis, li loo xool ci nit rek moom ngay gis, dégg nga. Te ñun loolu dafa am ñoo xam ni ñu bëri dañoo naase erreur, dégg nga. Man fi mu toll nii am na loo xam ne lu nekk sama xel, am na ñoo xam ne ñu bëri chaque jour dama leen di trompé, barke yonent bi laa la giñal. Ndax benn ah yaa ngi dégg, gis nga ñun Yàlla dafa def ni ay jigéen roog laa yorogul. Léegi jigéen ñooñu ak li ñuy sàkk ci ak chaque jour li ngay dégg diw am na doom, ñu ne lu mu am mu ni jigéen. Léegi yow boo loolu boo ci takkul ba sa xale yi duñ lamb jay, boo takkul ba duñ dem lamb.
Loolu moom dëgg la.
Waaye xoolal góor ñi dee ci géej gi.
Ah.
Ñaata góor Yàlla ñoo dee ci géej gi?
Ñoo takkul jabar moo tax ñu dee.
Non, pas loolu, maanaam danoon dem pour wuti ji. Léegi boo fi bëggee nekk naa man seul la sama jëkkër di yor, wala man aawo kese laay nekk, duma am ñaare, ite sa moromi jigéen ñi dinañ sëy.
Duñ sëy.
Loolu jigéen ñi dañ see war a gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Jigéen ñi ëpp góor ñi.
Ndax jigéen ñi ñëpp góor ñi 100 000 yoon.
Jigéen ñi ëpp góor ñi. Dëgg la.
Moussa moom daam lu ma ko bëgg a dimbalee moom tamit ah pour mu takk soxna.
Dëgg la. Soxna am na lu mu feeñ ci nit.
Ndax il est temps, il est temps, il est temps, ndaxte Mousso góor la, en plus nu ngu naa liggéey.
Dëgg la.
Yàlla war na ko booleel, ndax man toog naa man ak moom benn jour ñuy waxtaan benn tee débat, mi ngi tolloog jour 31 décembre.
Dëgg la.
Ñuy waxtaan benn tee débat, fa la fekk suñ gaay mu ni moom amul ku muy bëgganteel. Ma ne ko non, mënta ne.
Ah mooma jaaxal.
Man li mu wax nii wax na ko benn émission bu ñu doon def suñ biir, waaye ba ma ko waxee dama ne ko loolu mënta ne.
Dëgg la.
Mu werenteeg sama gaay, ma ne ko loolu man mënta ne.
Loolu moo
Te tey ñëwaat na waxaat ko fii, te tamit loolu laa koy tontuwaat, mënta ne. Ndax nit ku nekk ak góor goo mën di doon, ak góor goo mën di doon, war ngaa am ku xamante nii day nekk sa wet.
At jay.
Loolu am.
Même bu nekkul sa soxna di ngeen labal tante yéen ñaar.
Dëgg la.
Loolu moom lu mënta ñàkk la.
Ah.
Kon moom bu toogee di ma gëmloo man doxaanuma aw ma gel, man yooyu man convaincre ma.
Yoroo kenn.
Vraiment.
Waa léegi yow Dieye, maa ngi lay posé fenn tamit. Yow Dieye, Saint-Valentin bi, yow ku mel ne Awa Seck bi nga takkee sa aaw ak léegi, yow lan nga ci mën a fàttali lu bëri loo ci xam ne marqué na la ci, loo ci gën a neex ci Saint-Valentin bi suba di dimanche?
Waaw, Awa mooy aawa buru këram.
Looloo am de.
Waaw, mooy aawa buru këram.
Dëgg la.
Te Yàlla dafa def mu nekk sama xarit.
Waaw, loolu de moom yàgg nga ko wax moom.
Waaw, mu nekk sama xarit. Yaayam tamit maa ngi koy nuyu.
Su koy mbay.
Waaw, merci koy mbay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccu waayam.
Dëgg la.
Ndaxte maanaam sëy, jabar am na solo, waaye goro mooy téye doom ci sëyam.
Ci la. Dëgg la, te téye na ko moom, wax dëgg Yàlla.
Te mère su koy mbay vraiment nekk na mère boo xamante ni mën naa wax si moom lu baree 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 bare, wax dëgg fa Yàlla.
Dëgg la.
Ndax jàpp na si sama mariage man ak Awa bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Ndaxte su nekk woon ak tey jii mère su koy mbay, tey jii ñoo ngi wax leneen.
Dëgg la.
Awa nekk ko xamante ni xale la.
Dëgg la, xamul dara.
Waaye sama xarit la.
Looloo am de, ay waay.
Awa muñal na ma. Awa bëgg na ma.
Eh.
Awa yërëm na ma.
Déggal li.
Te tout le temps dama naa ko je t'aime au fond de mon cœur, ndax sama xarit la.
Looloo am de, waree ko ko de.
Rakam ñëw fii.
Dëgg la.
Di faat ba.
Waaw, Fat Ba noo def Dieye? Xam nga dañ ni maanaam, xam nga dañ ni góor ñi, xam nga pour naa Fat Ba mën ngaa dund ba xëy Yàlla jëlee ñu fi ca doo xamante Fat Ba. Yaa ngi dégg?
Ah.
Ndax bu Yàlla def na mi ngi, yaa ngi jaayaan, mi ngi Dakar, liggéey la fa yóbbu. Waaye Yàlla moo leen boole. Loolu xam nga ne damay lay wan ne la Yàlla loolu fan la ko bindoon ba tax yéen ñaar ngeen xamante.
Ndax tey jigéen bu juddoo rek suñu borom danaa ko bëgg.
Dëgg la.
Ku ni man rek alaa kulli alin dina jaar sa yow.
Loolu am.
Da ngay gis jigéen sëy fee tas, seyaat fii tas.
Sëyaat waaw.
Ñun sénégalais yi Ñu ni kii baaxul, kii xoolal sëy na fee tas, sëy na fekk booba destin bu suñu borom dab bindoon si moom la.
ñu jàpp ndaa bon, dëgg la. Dëgg la.
Ndax tey jii nii bu juddoo, bu ne ku bëgg, ku ni man, ku ni man, bu fekkoon dina am si yow 2 jours, am fi kee 2 mois, am fi kee un an, suñu borom dina ko partagé.
Dëgg la.
Bu dee si kee lay see tamit, si kee lay see.
Dëgg la.
Fat Ba bi may ànd ak moom booba mi ngi jàng, am na bac, tout ça.
Dëgg la, waaw, am de.
Nekkoon Miss Labaru di défilé.
Waaw, yaa ko jaral.
Man mënumaa bind sama tur.
Dëgg la.
Man mënumaa bind sama tur.
Dëgg la.
Liggéey laa xam, fajar laay xëy, guddi laay wàcc.
Dëgg la.
Yàlla boole ma ak moom. Yaayam tamit, li ma wax si mère Soukey Mbaye laay wax si yaayam.
Dëgg la.
Yaayam nekk ku baax a baax moom tamit, ku ma jàppale moom tamit.
Dëgg la.
Tey bu ko neexoon mu ne sama doom pël la.
Dëgg la.
Kii géwël la.
Dëgg la.
Duñ sëy.
Te loolu ki Yàlla bind ko fenn.
Waaye yaayam daa am benn kàddu bu muy wax tout le temps. Danaa su fekkee bis bu ma dee, Faatu dina tudd Yàlla rek.
Dëgg la. Wallaay.
Faatu day sëy see kër ba dee.
Wallaay ndeysaan.
Moom tamit Faat Ba nekk sama xarit.
Dëgg la. Waa ñaari xarit moom nu mën a àndee?
Waaw, non, maanaam man damaa bari ay xarit may sa.
No jey, no jey, toogal, jey toogal. Maanaam Fatou, yow fa yow fi toll yow maanaam ñi ne ni ñaaree xaritu jëkkëram, awa buuru këram. Yow nee nga awa sa xarit la.
Man Man moo wax la benn secret tey nga xam ko de.
Yaa ngi dégg? Dëgg la.
Yoruma aawo, yoruma ñaareel. Ay lingeer laa yor.
Noo ko doxalee? Ah.
Ay lingeer laa yor.
Dégg li.
May sa dinaa la wax benn secret nga xam ko. Man ñi ma Yàlla booleel.
Dëgg la.
Gaa ñi ci mbedd mi di dox.
Dëgg la.
Xamuñu seen valeur.
Dëgg la.
Te nit dina ñàkk xam valeur am.
Dëgg la.
Moom moo tax nit xamul valeur am.
Loolu am.
Isa yaa ngi dégg fi may waxee?
Dëgg la.
Comme yow may sa tey rek, sa jëkkër fonk la, xam yow yaay kan.
Dëgg la.
Yow nga wan sa mbedd mi ak oyof fa tànkeek ak ñàkk fayda.
Ñàkk fayda. Dëgg la, dëgg la.
Te yow sa jëkkër xam na ni Maysa Jaara mi dafa osé aisé.
Dëgg la.
Xam moom mooy kan.
Loolu am de.
Léegi yow nga jël sa bopp def sa bopp ku xamante ni da ngay ñàkkal fayda sa jëkkër, tax ku ko nawoon nawatu ko, ku ko respecté woon respecté tu ko ngir seen affaire caprice yi ngeen di joobee.
Dëgg la. Waaw Dieye, loolu ba tey yow dëgg la rek. Xam nga dama am loo xam ne tamit il faut ma laaj la ko. Dieye, dafa am góor ñoo xam ne, yaa ngi dégg, même bu fekkee féetewu si yow, dafa am góor ñoo xam ne maanaam jigéen ñi dañ ni dangay takk ñaar yor kenn. Xam ne sax yow loolu dalu la, ndax man yow maa ngi yow a dëkk, man loo def joobe rek lu ne xam naa ko. Dégg nga? Waaye gars yi, jigéen ñi fi jaar barki démb dañ ne góor ñi dañuy takk ñaar yor kenn.
Loolu dañuy wax lu leen neex rek. May sa fii ku nekk sa aw bopp nga.
Waaw, loolu am de. Boo matee sa bopp.
Si boo amee sa gëm-gëm, am ambition ni yow mi tey man xam naa may kan.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam naa li ma doon.
Dëgg la.
Ndax ku tedd ki sëñ Bamba dañuy jigéen dalay tooñ ba pare njëkk laa mer.
Dëgg la.
Te du la sant, du la gërëm.
Loolu am.
Sëñ Tuubaa ko wax de, mu ni jigéen dalay tooñ ba pare njëkk laa mer.
Loolu am.
Te du la sant, du la gërëm.
Dëgg la.
Heure bu la santee gërëm la, jàppal ni am na Problème mu 25 000, nga yor 150 000, mu soxla si yow 25 000.
Dëgg la.
Doog lay taggal say maam.
Dëgg la. Waa Jey, loolu bu paasee, Jey, yow bi ngay takk soxna, yow kan moo tax ngay takk soxna?
Sama yaay ak man personnellement, ndaxte boo déggee sama yaay, boo déggee sama yaay.
Ba politique ci wallaay.
Ñun
doo fàtte. Nu ma kebe manit.
Ñun li suñu yaay
ak bii ngay Jóob dañ may seetaan chaque jour di ma teewlu.
Li suñu yaay yi def si ñun. Ñun mënul leen koo fay.
Dëgg la.
Ndax mën na noo jur sànni nu.
Loolu am.
Mën na noo jur patal suñu bët.
Baax na.
Ndax ñoom ban nuy am, danoo nooyoon lool.
Bilaay.
Lu nu yàqoon day yomb.
Dëgg la.
Te pourtant defuñu loolu.
Dëgg la.
Danoo toppatoo. Def si ñun suñu wàccuwaay yi.
Kon ne Moussa war ngaa gaaw yow tam takk.
Def si ñun suñu wàccuwaay yi.
Dëgg la, waaw.
Xiifunu, marunu.
Dëgg la. Kon jigéen du ñëwee nu war a def moom.
Di tukki fu ne nag, ndax suñu yaay yi bi nu amee ba pare.
Dëgg la.
Ñun dañ doon voyage yi.
Dëgg la.
Te fi ñu doon dem mën nu fa woon a yóbbu suñu bopp.
Dëgg la, wax nga dëgg de.
Suñu yaay yi ñoo nu fa doon yóbbu.
Wax nga dëgg de. Ngay tukki fu neex.
Kon ñun Waaw, buñ demee ba mat li ñu war a doon, di liggéey, suñu borom di la dimbali ngay am xaalis.
Dëgg la.
Takk sa soxna. Bu mu dikkee moom li mu war a njëkk a def, bu mu wut xarit, bu mu wut àndandoo, bu mu wut fu muy waxtaanee.
Dëgg la.
Na jël sa yaay.
Dëgg la.
Def ko xarit. Jël jëkkëram. Def ko àndandoom.
Dëgg la.
Jël jëkkëram def ko magam, jël jëkkëram def ko rakam.
Dëgg la.
Ak ñam fekk sa kër ga ñu bokk ndey bokk baay.
Dëgg la.
Waaye jigéen ñi léegi ñi xam nga la ñuy xëccoo. Kalan kalan moo leen sonal ñoom.
Rek na.
Kalan maanaam tey jii nii Maysa Jaara gis naa ko. Mu ànd ak Daba Amar.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi koy nuyu tamit di ko sant moom tamit.
Di ko bëgg.
Waaw, Maysa Jaara ànd ak Daba Amar.
Dëgg la.
Xadi Fall nekk tey fii ci kër gi.
Di laay.
Maysa Jaara seytaane la.
Wax nga dëgg.
Xoolal Daba Amar fu mu dëkk ni mu soree.
Dëgg la.
Mu ba fi mu bàyyi ma fi dem di ànd ak Daba Amar.
Dëgg la.
Léegi kalan la lay def Daba Amar kalan.
Dëgg la. Dëgg la.
Yaa may dégg bu baax. Te pourtant.
Nit mënut a ñàkk xarit.
Te pourtant yow.
Bu bari day bañ a bari.
Li ambition bi Daba Amar am, ak gëm-gëm bi mu am ba ngeen mën a def yéen ñaar.
Dëgg la.
Issa Khady Fall am na ambition bu ak gëm-gëm bu ba mën a def ak yow.
Dëgg la, wax nga dëgg.
Yéen lu bari. Yéen si yéen la, yéen jigéen ñi, ndax yéen ay def waali bañee. Waaw, Non, jigéen ñi la may sa jigéen ñi maanaam.
Jigéen ñi jaaroon na fi ne góor ñee de. Ah, yow Mousso da nga ne ci yàlla rek de. Wala léeg-léeg nga jëy laal ci célibataire yi tax.
Non, man célibataire dérangé wu ma quoi, parce que Yàlla suñu borom mooy bind doomu aadama.
Ah.
Teg ko si yoon boo xam ne il faut mu jaar fa.
Waaw Mousso, yow dama fi dégg Mousso, yow pourtant dañ fay defoon carrière bu neex. Mousso, dañ fay nekkoon mbër wala dangaa démissionné léegi wala noo def?
Bàyyi na làmb ji ndax léegi yor na xelu nit.
Non.
Bana làmb ji de.
Dangaa bàyyi bëre.
Nee naa ko nu wut xale bu baax jox ko xolam bi.
Bàyyi ko, day bëre, day bëre ba jàmbur bi day bëre.
Man man bàyyi ma bëri.
Bëre tudde
Dëgg la.
Mais bon, man bëri mbapat moom bàyyi na, bëggatuma ko bëri.
Dëgg la.
Dama ko bëri ba ñi ma àndal bëggatuñ ko.
Dëgg la.
Arène laa bëgg a bëri.
Ah.
Sama licence defoon naa ko ñaar yoon, mosuma bëri.
Dégg la.
Yàlla dogalagul loolu.
Arène bi de ma wax la benn secret de.
Moo tax Bëri mbapat bi dama ko teg na le.
Dëgg la.
Et puis sama métier laa gëm.
Waaw.
Moom laa concentré wu, maa ngi entraîné nag.
Dëgg la.
Di sant Yàlla bu baax.
Waa Jey, yow sa liggéey lan la?
Man maa ngi liggéey tapissier.
Bàyyi ko photo yi yaa ko defar baadu yi ñu toog.
Waaw. Non, yii Ameta ko defar, sama rak. Moom tamit maa koy nuyu bu baax a baax moom tamit.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, xale bu yaru la tamit, en plus mu nekk nit ko xamante ni ko honnête la.
Dëgg la.
Ku gëm boppam tamit. Nekk na xale bu xamante ni mënoon naa nekk Dakar, di taxawaalu wala mu nekk roy dàq.
Dëgg la.
Ndax am na ñu baree bari nekk town fee sànku.
Dëgg la.
Dañuy gis ku mel ni Mousso di entraîné ponkal, ñu ni ñoom dañuy entraîné.
Dëgg la. Dëgg la.
Gis ku mel ni Mousso di tux ay fara.
Dëgg la. Xale yu góor ñoom tam loolu yàq seen àdduna.
Ah, ñu ñëw tamit topp loolu di gens mel benn façon melokaan boo xamante ni ku leen gis du leen respecté.
Moo ne
Te pourtant boo leen toppee ba xam seeni waajur, da ngay naw seeni waajur.
Dëgg la.
Da ngay respecté seeni waajur.
Dëgg la.
Tey
May sa damay dugg rek ci émission bi, xam naa.
Waaw, barxal tuuti. Prof yàq jot.
Li nga faral di invité ay jigéen, tey nga am ay góor.
Moo tax ma.
Tey moo tax nga dugg ak ñoom ci fànn googu.
Dëgg la.
Dama gis nga invité ay jantal.
Dëgg la, ay gentleman lay.
Ay doomu jaay. Man nag leen rek laa ci laaj.
Ah.
Maanaam ñoom, xam naa sax émission bi du ci xaj.
Dëgg la.
Waaye ñu dugal ko ci. Parce que ku xam doomu jaayaan, xam xale yi jaayaan, xam ni am na lu ñu gëm.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Mais ñoom, damay profité rek, Moussa laay jëkk laaj bi sax.
Dëgg la.
Maanaam nan la ñu gisee développement jaayaan?
Dëgg la.
Ñu dugal ko ci loolu, Moussa.
Waaw, question boobu nañ ci sawar pour tontu si. Parce que réponse am soriwul. Jaayaan, jeunes yu fonk seen bopp ñoo fi dëkk.
Dëgg la.
Seen yi nekk yi jàmbaar.
Dëgg la.
Ñun boo gisee suñu asos bu maire bi.
Dëgg la.
40 ans personne la.
Dëgg la.
Macha Allah, mais gisoo si kenn kuy tux.
Dëgg la.
Xamoo si kenn kuy naan. Boo doon wër si zone bii nii.
Dëgg la.
Tund jaar. Pour nga gis ko si du yomb.
Dëgg la.
Te loolu ñun dañ koy tiitaroo. Di ko ndamoo.
Dëgg la.
Benn bis topp mooy Diayane lu koy avancé, yow mii si nga bokk tey.
Dëgg la.
Di Diayane TV.
Dëgg la.
Dakar laay toog. Ku mel ni Ibra Diagne di ma envoyé ay kii nii di ko dugal suñu groupe.
Dëgg la.
Maa ngi xool foofu laa
Moom it ko Ibra Diagne Séeri May, moom itam ku gëm boppam moom itam.
Foofu laa koy Commencé di suivre Diayane TV.
Chaque jour mu apprécier la.
Di si gis jéego yu baax.
Dëgg la, xam sa diine yëpp a ngi ci biir, loolu am de.
Yu am importance ci jeunesse su Diayane.
Dëgg la de.
Et puis ñoo ngi gis suñuy kilifa. Tracé nañ yoon bi, mais boo gisee Diayane, macha Allah, alxuraan bi. Ni ko gone yi jëlee léegi, jëlewuñ ko noonu.
Dëgg la.
Jëlewuñ ko woon noonu. Suñu mag xamee woon noonu alxuraan.
Dëgg la.
Tey jii ñu jégal ma si kàddu yi, mais xale yi ñoom ñun jur sax, ñoom instant bi ñu nekk ay tout tànk. Ñoo ngi jóg alxuraan bi.
Mouhamed yi bëriwu fi woon. Bilaay.
Tey jii nii même boo duggee si kii si jàngu français bi. Ni mu avancé wul woon noonu.
Dëgg la.
Kon ñoo ngi sant Yàlla.
Dëgg la.
Li si des nag mooy jeunes yi Diayane ñoo ngi si.
Dëgg la.
Mooy hôpital beeg armeel yeeg ñoo ngi def ay jéego yoo xam ne amu fi woon.
Dëgg la.
Xam nga mbooloo bi mbooloo nii daal gën a suurewu nii tam lu ma neex la si jeunesse su Diayane. Koo laal kii laal nga ki si des.
Ay bu nu amoon yoon teg ci.
Yoon bi moom Diayane moom luñ song buñ ko daanu rek si ñun la.
Dëgg la.
Jeunesse su Diayane luñ song dañ ko war a daan. Parce que
Dëgg la.
Mbooloo mi am na fi, population bi am na fi, macha Allah.
Ah, war ngeen a gëm seen bopp xëcc lu bari de.
Luñ Bu nekkee benn luñ visé dañ koy jëm. Parce que
Yow naka nga gisee loolu?
Waaw, Diayane moom vraiment Diayane am na avancement bu baax a baax a baax. Yaa ndax man juddoo ma fi, yaroo ma fi, màggee ma fi.
Dëgg la.
Waaye Diayane bi ma xamoon démb ak Diayane bi ma xam tey, vraiment sore na lool, wax dëgg fa Yàlla.
Dëgg la.
Sore na lool, ndaxte sànq laa koy wax sama gars yi, maa leen nuyu tamit ñoom tamit.
Ñu ngi toog di la xaar de, Wax dëgg Yàlla.
Diop ak Ngañ. Waaw, Diop ak Ngañ.
Ak seex bi.
Waaw, ak sama ndijaay Ibrahima Gueye, maa leen bëgg bu baax a baax, ndax damaa toog ma leen Diayane léegi raamatul day daw. Léegi nii rek fekk booba émission, waaw, fa la fekk Moussa mi.
Dëgg la.
Ma leen léegi Diayane raamatul day daw.
Dëgg la.
Te loolu tamit Yàlla na gën a yokk. Suñu borom gën see jàpp bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ñoo ànd suñu Diayane yëpp ñëw teg ci loxo. Ba pare Modou Mbeng moom tamit ku baax la.
Dëgg la.
Modou Mbeng bi yor réseau Diayane fii.
Dëgg la.
Moom tamit ku baax la. Ndaxte ba dara du dara kenn xamul Diayane, si la ñëw tamit sama fi réseau.
Dëgg la.
Di doxal Diayane.
Waaw.
Moom bokk na tamit si ñu xamante nii.
Dëgg la ko
Li defar Diayane.
Dëgg la.
Si la bokk. Leneen li nga xamante nii moom laa siy dolli. Mooy li Moussa wax sànq.
Dëgg la.
Man damay gis jeune Diayane ñu bari Dakar. Ñii dañuy raxas oto.
Bilaay.
Ñii ñoo ngi si oto yi.
Bëgg a tikki rek.
Ñii ñoo ngi ci soudeur bi.
Dëgg la.
Ñii ñoo ngi si menuisier bi.
Dëgg la.
Te wallaahi xasim du ma si gis nit mukk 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 mu tee cigarette di dox.
Loolu am kon loolu sant Yàlla la.
Fu ma leen gis, ci liggéey bi laa leen di gis wala ñu nekk géej di entraîner.
Dëgg la.
Te fa ñuy dëkk, maanaam Malika, Yëmbal, Kër Massar, ku fa dëkk, tuxoo naanoo jëloo alalu jàmbur, sa ndey liggéeyal na la.
Dëgg la.
Te loolu gis naa ko seeni jaay bu baax.
Macha Allah, loolu am na solo.
Dëgg la.
Bu ko defee nag kon, ginnaaw boo xam ni Diayane gis nga ni ndaw ñi booloon nañu. Gëm nañ seen bopp.
Dëgg la.
Bëgg nañ seen dëkk, fu ñu mën a nekk fu nekk dinañ leen ràññee. Mais am na lu baree baree tamit.
Des na.
Des na ci Diayane.
Des na fi moom.
Léegi nag ñan ngeen di lancer appel ci yooyu nga xam ne jàpp ngeen ni yéen seen loxo mënu faa jot te ñu mën leen faa jot.
Seen wax dëgg Yàlla. Jotale, jàppale leen.
Ñan ngeen di lancer appel ci autorités yi wala kilifa yi nangam naa?
Yéen ñëwal.
Waaw, su ko defee comme li ma la wax sànq rek, Baye Talla mu jàpp si bu baax a baax. Ndax man ñun waa Diayane fu suñu loxo àggut, man am naa yaqin ni moom loxoom àgg na fa.
War na faa Dëgg la.
Te su ma nekkee si dëkk gis samay doomi dëkk, ñu nekk ay jàmbaar di liggéey, ma xam ni tey jii nii ñii ku leen puus ñu dem.
Dëgg la.
Ay bërigo si mbartal lan.
Dëgg la.
Puus mu dem, puus mu dem.
Dëgg la.
Jot naa ni moom dina si teg loxo. Te ñoo Non, dina si jàpp si kàttanu Yàlla, ndax xam naa ni ku gëm Diayane la, ku bëgg Diayane la.
Daal Talla war na cee jàpp daal.
Man ni ma ko déggee muy waxee, may déglu ay discours Baye Talla muy wax, xam naa ni ku bëgg Diayane Waaw, ku bëgg Diayane la, te xam naa ni capable na, te am na sañ-sañ bu xamante nii lu mu bëgg si président ak keneen ku dul président bu ko bëggee si dëkkam, am naa yaqin ni war na ko mën a am.
Dëgg la. Am na fi tam de, xaw ma.
Loolu daal
Taal daal kon Talla daal na jàppale jeunes yi, ñëwal yow.
Foofu nga daane, man fi laay ñëw.
Dëgg la.
Baye Talla ñun dañ koy sant monsieur le maire, mais man jàpp naa ni moom bu bëggee.
Wax dëgg Yàlla.
Bu bëggee.
Ñun dina avancé.
Dëgg la.
Parce que sañ-sañ bi mu am, wane ko ñun ñu gis ko.
Dëgg la.
Mu jëfe loolu noonu.
Dëgg la.
War na gën a mën a waa président Macky Sall.
Dëgg la.
Parce que bi ñu campagne fii ñu ànd.
Dëgg la.
Da wax Macky Sall bi muy neex. Ñu lay daw. Moom la woon.
Dëgg la.
Ñu ko doon xeex. Tey ji ñëw àndat ak moom. Moom nag mu nekk si.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon war na am ful lay taxawoo ñu Macky Sall gesul seeni jaayeen. Gesu waa jaayeen, développé jaayeen.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que gëm-gëm boobu moo ngi si moom. Fit boobu moo ngi si moom.
Dëgg la.
Mu joxoñ ñu joxoñ foofu. Ba lu ñu yootu ñu jot ko.
Dëgg la.
Kon ñun war nañ see gis suñu bopp.
Gaa war na cee gaaw jàpp de moom.
War nañ see gis suñu bopp si moomeelam gii nii.
Gone yi am liggéey.
Bu si jaayeen gis suñu bopp, ñun kañ leen gis suñu bopp?
Dëgg la de moom. Moo ma jaaxal nag.
Zone Thiénaba.
Dëgg la.
Moom mu nekk monsieur le maire, nekk doomi jaayeen.
Dëgg la.
Jaayeen da sa war a gis seen bopp, gën a gën a gën a gis suñu bopp si loolu noonu.
War naa changé de moom, wax dëgg Yàlla.
Instant bi man loolu moom laa koy wax jëxërën.
Dëgg la.
Mu yokk li muy def.
Dëgg la.
Ñun xam ne ñun ñëpp ñoo si ginnaaw, mais nag yokk li muy def. Ba waa Diayane gis seen bopp.
Yéen seen yi. Dëgg la.
Ñun nag suñu métier lañ yor di liggéey, gëm suñu bopp. Waxuñu kenn jox ñu def suñu poste.
Dëgg la. Dëgg la.
Kuy defar dëkk bi lan wax na def si dëkk bi, ñu gën a gis li mu def.
Dëgg la.
Gën a yóotu dëkk bi, ñu yëkkat dëkk bi si kaw.
Ah, gars yi dañ li nga dàq kéwél mu jëm ci àll ba, dàq ko mu jëm ci dëkk bi.
Loolu lañ bëgg ñun, loolu lañ bëgg ñun loolu lañ bëgg. Aw yoon dañ ko war a marché yi yaa am gën a xam.
Kon daal loolu war naa mën a taxawal boppam, mu jéem a gënal boppam. Ah, mu gën a mën a àggale marché yi, wax ci yoon wi, ndax bi mu toogee léegi yàgg na. Kon loolu war na ko gën a mën a soxal ba maanaam yoon wi daal lu mën di def daal lu yoon wi ñu amul yoon moom war na cee gën a mën a jàpp bu dëgër. Yàlla def ci. Yàlla nag moom da ngay sabablu, Yàlla fekk la ci.
Waaw, fekk lu wér nga.
Dégg nga la, nit moom da ngay sabablu, Yàlla fekk la ci. Taala daal wax dëgg Yàlla war naa mën a gën a jàpp, parce que nag nit bu ñun bu fekkee ne nanguwuñ dàq kéwal mu dem ci àll ba, dañuy dàq kéwal mu ñëw ci dëkk bi. Moom tam nañ xam na xam fi mu toll nii ñi ko taxawal mu ñooy kan. Dégg nga, na gën a jàpp boppam, gën a gëm mu xamoon nañu ko waxee, gën a gëm boppam, def ci dëkk bi dara. Waaw, xeebuñu ko nag, waaye dañoo bëgg mu yokk ci dëkk bi.
Non, moom ku gëm boppam la, ku gëm
Waaw,
Ndaanaan nga.
boppam la quoi, ku gëm boppam la, mais na gën a prouver quoi.
waaw, xeebuñu ko moom, li mu def moom xeebu, lu mu def xeebuñu ko, ndax suñu marché baa ngi ne bu du woon corona bi ba tey inauguré nañ ko. Kon daal na gën a yokk boppam, ndax maanaam bu fekkee ne li ki fi nga dëkk moom ngay tiitaroo. Di sant Papa Gora Diagne bu baax moom itam, ndax am na taxawaay bi. Léegi maanaam daal yal na Yàlla xeeb doole. Waa Jey,
Amiin, amiin.
Waaw.
leen tamit dama la ko ci wax. Jey, yow ku la xam Jey, yoo xam ne foo toog fu ne, ah, sa mon kër yi ngay wax ak yooyu yëpp tey waxoo ci leen. Jey nag ca waxal dara na yow tam nag.
Waaw, non may sa.
Ñu doog a génn.
Xam nga àdduna moo demee noonu.
Saint-Valentin bi nag suba nu muy demee? Dañuy togg ay reer wala nu ñuy def?
Non, def yëfi gëwër rek sàjji.
Ah.
Waaw, dem gaa yi wuti ndawal lu baax mu nekk sans eau nag.
Ah.
Sans eau mooy lu ndawal bu nooy bi, pas yàq.
Ah.
Waaw, fa xamante ni boo ko jàppee nga xam ne li ndawal dëgg la, sans eau.
Waaw.
Waaw, yooyu ñooy baax.
Ñu def ay reer yu baax.
Waaw, def ay reer yu baax, ànd ak soxna yi, soulagé wu, xam ne tey jii nii àdduna moom teraanga la quoi.
Def Saint-Valentin. Noonu la. Waaw, neex dundal xol yi daal.
Waaw, àdduna yëpp teraanga la. Mayta, tey jii dama lay wax dara lu ndaw nga xam ko.
Dëgg la.
Nan yéenante ñëpp jàmm.
Wallaay, loolu doo nga ñu tardeel.
Mayta,
Moo am solo quoi.
Moo ñu tardeel de.
nit dina yàq nit ba ku ko fonkoon jaare fa bañ ko.
Wallaay. Dëgg la.
Nitay tee nit defar ko ba ku ko noonoon jaare fa bëgg ko.
Dëgg la. Loolu am.
Kon ñun nañuy jéem di defar nit ba ku ko bañoon sax bëgg ko.
Jëm ko bëgg ko loola de moom.
Pas ñuy jàpp nit di koy yàq di koy yàq, dootul amati benn soppe.
Wallaay.
Muy daw ñëpp ñëpp di ko daw. Fu mu daw ñëw, xanaa xamoon ni looloo gën a li yow li naa xaru, looloo gën a gaaw a rey nit.
Loolu am. Waa xaru. Dëgg la.
Loolu am na solo trop, mais tamit am na solo trop.
Maanaam yi wax na dëgg, loolu am na solo, parce que ñun ñi lu ñu tardeel, parce que xam nga lu tardeel nit rek, nit ku ñuul, maanaam ñaanante la. Gis nga dañ daan dem, danga daan def bi ñu nekkee fii nii hôpital daan dem fay ci Sisine. Pourtant chrétien la de, waaye yërmande jim daan am ak lim la daan defal ak lim lay defal, xaj na ñi sax am na yërmande, waaye moom da ngay xool ni yow chrétien yi chaque jour ñoom ni ñu ànde ak seen xol yi ñu am, bu ñu gëmoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey kenn waxatu ko. Dégg nga, waaye ñun dañoo nekk ay jullit te yéenante wuñu jàmm.
Lu wér nga wax.
Aka ñoo maanu,
Dégg nga, ndax ñoom dañoo maanu.
Mais loolu lu am
aka ñoo maanu.
Waaw, kon daal émission bi tamit waaye yow kii Moussa, man ngaa tàggatoo nuy say, ndax tubaar fakàlla macha allah dangaa ñëw ndax suba defe naa ni meel wee xewle wala aasi.
solo la quoi, mais ñu dolli lépp si kilifa yi quoi. Waaw. Mais léegi Asie, mais léegi Asie yëpp.
Ah, meel wee aasi, kon daal jaayaan meel wee aasi nii lañ ko defante.
Waaw, ñoom ñaar ñoo xewle parce que booy bi ñaari kii yëpp la bokk, jaay na
Suba jaay na xew la rek.
Dëgg la,
xewle doomi jaayaan,
Yaa kay.
dëgg la, doomi jaayaan.
mais meeli Asie la bokk mbay.
Dëgg la, wax nga dëgg.
Waaw, ñu di profité di bëggee ñëpp, di saa suñu kilifa bu baax a baax a baax, di wax ndaw yi, ndaw ñi ñu gën a fonk seeni kilifa. Kilifa dafa am solo si doom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, bilaay.
Kilifa mooy baasu doom adama, boo ko amul rek amul dara.
Ne nan neen la boo daree sa kawam mu toj.
Gis nga tey jii sa kilifa bu la tegee sa xal nga toog fi, moo gën nga génn si mbedd ñu teg la si galas nga toog si.
Dëgg la, dëgg la.
Man boog toog si xal bu kilifa teg moo ma gënal ma génn si mbedd bi ñu teg ma si galas, doomi jàmm teg ma si galas ma toog ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kilifa mooy baasu doom.
Boo ko amul rek yow amoo dara.
Dëgg la.
Même jigéen ñi sëy tey jii nii, ku si amul kilifa si sëy doo fa toog.
Dëgg la.
Sëy musul neex. Dugagun sëy nag, mais neexul parce que gis nañ ñuy sëy sax Moo tax faaw nga am kilifa.
Ni da ngay ñëkk a yem ci. Dëgg la.
Kilifa mooy base sëy, mooy base kilifa, mooy lépp. Foofu daal lay tëjee sama waxtaan di kontaan si émission bi.
May nuyu Ndoumbé Ndiaye bu baax.
Di rafetlu si grand bi Modou.
Modou Ndiaye.
Sarr. Ni mu taxawee, wax dëgg Yàlla. Ñun kontaan nañ trop.
Dëgg la de.
Moo ngi siy jàpp bu baax.
Xam nga sànq damaa dem Kelle, Kelle laa jógee léegi nii si xewu doomu daba bi. Ndax bi ma demee ci xewu doomu faam buub mi mu damay jàll de, tonton mu Njaay woo ma ni waaw may sa jaara mu naa mu may sax damay gis damay dugg YouTube di la fa fekk ñu naan Diayane TV, Jaayaan dañoo am télé. Ma ne ko waaw, mun ree ba bëgg a dee ni ma jaayaan nag léegi ñu ngi bëgg a développé de. Ma ko loolu lañ ñaanoon Yàlla. Moom itam maa ngi ko nuyu bu baax, tonton mu Njaay may ma xaas bu bari, sama nijaay jooju, Yàlla na dund ak jàmm ba am lu ko àttan. Waa di nuyu bi Fatou Ba, moom itam mi ngi koy teewlu. Boo paree nag jox nuyu soxna Isa Fall, sama yaay Binta Mbay, bàyyiwuma Mati Jey, yow itam mën ngaa nuyoo rek.
Waaw, di nuyu ñëpp nag, di kontaan ci émission bi bu baax a baax a baax a baax a baax vraiment, ndaxte lii nii bokk na si luy jëmale gox kanam.
Di la remercier bu baax yow itam nag.
Lii bokk na ci quoi. Di sant nag sama yaay bu baax a baax a baax, te fekk gawlo ndeysaan benn jour fekk na ma Dakar ni ma jay boo doon jaay ay mbuus sax di ma si teral.
Dëgg la. Lay wax na dëgg, noonu la ko yomb nag ndeysaan.
Ndax liggéey naa ko sa kër bàyyi.
Lay wax na dëgg, wax na dëgg.
Te maa ngi si yëg sama bopp bu baax a baax. Di sant samay soxna tamit bu baax a baax a baax.
Yëngan Fatim.
Di sant samay xarit.
Dëgg la.
Surtout Diop.
Sa genn wàlla.
Diop. Diop moom dama naa bu ma Yàlla bëggee dëgg damay bàyyi ak moom.
Dëgg la.
Barki Seydina Mohamed.
Moo la fi nekkal de.
Fu ma nekk fekk na ma fa. Di sant tamit ngañ kàbbu.
Sa genn wàlla.
Ngañ sama lépp la. Ndaxte ngañ ndeysaan baayam nee na ma ni may ñaanalee ngañ noonu laa lay ñaanalee.
Bilaay loolu am maali ma gay.
Te nit boo ko bëggu doo ko ñaanal.
Dëgg la, dëgg la.
Te xam naa ne kon baayam ku ma sopp la. Di ko sant bu baax a baax tamit moom ngañ. Ndax barki Seydina Mohamed damay nekk Dakar sama kër yëngu. Bu waroon a dem fenn dootul dem. Day nekkal ma fi, nekkal ma fi, nekkal ma fi ba lépp sotti.
Loolu am de, loolu de maa ko seede moom. Ba mu sedd ba lépp sedd.
Mu daal demaat yoonam.
Jënd tàngalam Yooyu de lay def.
Kon ngañ kooku moom duma ko sax sant ndax devoiram la def.
Dëgg la.
Devoiram la def. Di sant tamit waa meel wi.
Dëgg la.
Ndax jaayaan su ma demee ba am fi tur.
Dëgg la.
Téye jaayaan nii sama loxo pañe ko ràcc.
Dëgg la, ñoo la jàppale.
Ah, meel wi la.
Ñoo la jàppale ndax mënoon nga ñëw ñu siis la ne doo doomi jaayaan.
Meel wi la de. Ndaxte jaayaan xaw ma fi kenn.
Dëgg la.
Sama yaay laa fi xamoon ak wokkal Serigne Gueye.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi bu ma demee ba meel wi yëpp naa jey jey
Nga ñëw xewle fi nag ñu teewal la lu rafet.
Waaw.
Wóor na Yàlla nga mel ni ku dëkk doomi jaayaan nag.
Maanaam
ba fi ñu toll ca doomi jaayaan nga sax ndax tubaar fa kàlla macha Allah yàqoo ci dara.
Dara jaayaan maa fi ëpp sens.
Dëgg la.
Xam nga tax ma wax loolu?
Ak man.
Jaayaan ñun juddoowuñ fi.
Dëgg la.
Yarawuñ fi. Te jaayaan ñun ku si xewle, waa jaayaan ñépp lay teewal.
Ak ñeneen ñi.
Kon man yokku naa ndax dañu heure boo xamee, heure boo xëyee xam ni rek yokku nga. Kon man yokku naa.
Macha Allah.
Ndax jaayaan ñi ma fi xam ñu baax. Muy meel wi, Asie, avenir. Ñooñu maanaam samay rakk lan.
Avenir groupe bu Bañi Njaay.
Waaw, léegi nag ñooñu ñëpp bu ñuy ànd di jëfalante, di demalante, di ñëwalante, nan ànd bëggante.
Góor ñi bokk ñu jigéen ñi.
Ndax dëkk li koy doxal na xale yi ànd bëggante.
Jàppalante rek. Loolu am de.
Bu xale yi àndee mànkoo nekk benn, lu somb mën nan koo daan.
Dëgg la.
Waaye xale bu nuy àndee nekkuñu benn, ay mag nekk seen ginnaaw naa leen yéen a fi nekk, yéen ay topp ñee daanu nan yéen a fi nekk. Ku si mel ni gaal gi maanaam ñoom nday ji seex lan njaaxaanaa leen tëddee. Ndax tey gaal gi ku si mel ni ñoom Baye Diall, ay ñoom Dan Mbàkke, ñoom bëgg jàmm, man damay dem seen fees.
Dëgg la.
Dama fay daraaye grillé fa ba kara laay dem te mbégte rek laa fay jëlee.
Te ñoom
Tey mënoon waaw, ñoom ñëpp maa leen sant. Di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax.
Ay ñoom ay ñoom Sall dem, ay ñoom Sall dem, bul fàtte Sall dem.
Waaw, tanaa nag Père célibataire moom.
Suñu waa groupe. Fàtte suñu waa Fàtte suñu waa groupe.
Célibataire. Sama baay sama baay daan na wax naa célibataire fasu magasin sax ko tene.
Dëgg la.
Muso xoolal xale bu ndaw nga jox ko sa xol bi, àdduna tukkee gut. Barki Sëriñ Bamba, xoolal gone gu ndaw nga jox ko sa xol bi te xam ne àdduna tukkee gut.
Muso waaw.
Comme muso nga xam ne àdduna tukkee gut.
Ndoumbé Ndiaye laa xam na ma ko.
Xoolal xale bu ndaw nga jox ko sa xol bi. Te barki Sëriñ Bamba, dégg nga gars yi diñu indil ay corona. Diñu wax ay cas yu xamante ne ay cas yu extraordinaire.
Dëgg la.
Te day rey wel-wel. Kon dimbali ma ngir jëmmi rasulillahi nga xool xale bu ndaw nga jox ko sa xol bi te xam ne àdduna tukkee gut. Làmb ji nag moom su fekkoon man maay yow sama xarit nga da nga koy bàyyi. Ndax làmb ji fi ñu toll nii jël bu la gën a gaaw dur mu daanu la te gars yi bu ñu koy feere doo ko dañ koy nëbb nii la ñuy def. Da nga jikk ba yàgg rek mu ñëw sa kaw. Man nga fonk sa métier mi takk xale bu ndaw man mu ma gën a téeméer jigéen nga topp làmb ji.
Jëy nga toogal waay. Waaw, dëgg la, waa jëy ñi nga jëy ñi nga.
Am sorry. Waaw.
Kon tubaab fakala waa sàlla maa ngi lay remercier bu baax. Yow Diayane TV, waaw, loolu laa wax.
Ah non, def na Diayane TV.
Maa ngi lay remercier bu baax, di remercier Mousso.
Non,
Waa di wax ni loo xam ci Diayane TV, ndax Diayane TV Tubaar fakàlla macha Allah, suñu yëf la.
Suñu yëf la. En plus suñu télé la.
Dëgg la.
Ndax Diayane TV nekk na télé boo xamante ni man dama koy enjoy tout le temps.
Dëgg la.
Man ak sama xarit.
Waaw.
Ndax damay toog, sama gars yi naa ma bàyyi moo léegi moom tekki ngeen. Man leen ban tekk bi demee ne ñun ma xaaral ma ñëw woon la.
YouTube.
Dañuy tàppe rek ni ma léegi fii seen dëkk la, Diayane TV.
Déggal li.
Ma leen ah kon ñun léegi xam ngeen ne kon ñun ay noble lan.
Loolu am.
Kon su ma jógee Dakar dama naa la maa ngi dem Europe, ndax xam naa ne bu ma dikkee fii Diayane, li ma bëgg lépp dinaa ko fekk.
Kon Diayane TV waa ba pare nag di leen fàttali bu baax, di leen jox sama numéro rek 77 880 38 27.
ndax fii mooy sama Europe.
Di ñaan Yàlla ci kanam tuuti rek émission bi kenn dootu ko def télé bi rek, YouTube bi, Facebook, dañ koy def en direct. Nan ñaan Yàlla ndax wàññi boo gis ci benn lay commencé. Moussa, Diayane TV noo ko gisee?
Diayane TV moom, comme li ma la wax rek. Moo di Diayane TV moom suñu fierté la.
Dëgg la.
Ñun waa Diayane. Parce que yokkute la quoi, ndam la si ñun. Man moom dama koy suivre.
Dëgg la.
Dama koy suivre, di leen remercier bu baax a baax a baax. Kontaan
Waaw, kon émission bi kon ciao ciao.
Ciao ciao, Diayane TV mooy suñu télé.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Télé bi leer.
Diayane TV.
Télé bi wóor.
Diayane TV.
Télé bi fi nekkal askan wi.
Diayane TV.
Télé bi méngoog yéen.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.